Seex borom produit yu baax yi, yow bëñ nga xam sëriñ su bari yebuñu ko. Nga ne da nga koy faj bëñ buy metti.
Affaire bi macha Allah arrêté na bu baax. Te ni mu arrêté nii, walla dootu métti daf ak 5 at. Bëñ moom, ah, sant Yàlla daal.
Bi man Seex, kuy crise di daanu nag, genre épilepsie, di daanu, rab di déconné, kooku mën nga ko dalal mu jeex.
Moo xam am ay dëmm ak yooyu. Wallaahi.
La ilaha.
Da doon joué série fii. Mën naa wax sax peut-être xëy na bëgg man lépp lu ma damay jox preuve wax.
Ay du weesu bàyyi dee.
Parce que man bëgguma ay tappale wala ba Yàlla, wallaay bu fekkee dëmm moo la jàpp, boo koy suuroo mu lay muy jëfaru, daf lay bàyyi carrément.
Wax carrément.
Ak ku mën a doon, wallaahi. Ñu bari pour mu leer, man aw may jinne.
Mooy jinne.
Garabu cosaan laa yor.
Garabu cosaan nga yor.
Xam-xamu garab laa bëgg, moom la ma Yàlla dimbalee. May ma ko, ma siy faj, di ci def lu ma neex, macha Allah. Yàlla xam su ma defee laa dama may ay garab wala ay produit, te mënoon naa ko jaay, mais dama koy maye. Man namuma client.
Kii bokkul ci sëriñu TikTok yi de, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëriñ international la, dem Dubaï def émission, dem France, Espagne, Allemagne, Amérique, Angleterre, ànd ak Tektal TV ca kaw ca kanam.
Minute yooyu affaire bi seddu gi, wallahi lazim.
Macha Allah.
Loolu moom jooni jooni lay dañ moom. Waaw, Bët waa bu fekkee bët ji day xasan wala muy lëndëm wala muy bas, yëpp am nañ garab.
moo bët nag yëpp nga ko bët. Looloo tax ñu naan Seex bàyyi fële Seex Konté, nga sant Konté, ñu naan Seex borom produit yu baax yi. Muy wàllum ans ak fees. Wolof di ko wax noo xam yaa ciy jaaral sa bopp parfois. Waaw, yokk ans ak fees, noo koy waxe?
Xam nga du ma ndamu ne maa ko dàq Sénégal.
Waaw.
Sañ naa wax loolu.
Mais xam nga tey man par exemple Waaw.
boo bëggee dégg dëgg de. Produit buy may fes ak hanche.
Waaw.
Wala sein, ween maanaam ci gàttal.
Waaw, ci réew mi.
Gambie ñu naan ko hips wala wang, ci moo xam ci réew mi, moo xam
Wolof naan ans mooy fan la, ans mooy ban fan ci parti?
Hanche mooy comme ni nga koy waxee rek.
Côté lupp wala?
Poto corner rek.
Poto corner.
Macha Allah, comme ni nga ko Xam nga mooy loolu.
waxee. Say bane. Wala Arnaud ah.
Xam nga.
Loolu sa bopp ci wàllum hanche ak fes, est-ce que àgg na ci nga mën a lijjanti kiin biis ba mu toll na biisu ngóone bi nekk 2STV?
Non.
Nga lijjantiwaat biisu ngóone tamit mu bëgg a toll na kiin biis mu mën a nekk.
Ak ay plante ñu composé.
Kon daal yow mën a déggee jigéen bu ñëw ci yow, jéenam yu njëkk yëpp da koy may. Mën a déggee yow ñett ki ngay jagleel, maanaam hanche, fes, ween bu bëgg a wàññeeku ak ku bëgg a yokk, yëpp da nga koy lijjanti.
Non, ween bu bëgg wàññeeku aw ma ci xam-xam.
Amoo ci xam-xam.
Ween bu daanu it mënu ma ko yéegal. Bu fekkee nag développé wu na lu yem. Am na koo xamante ni témoignage ba mi ngi sama Instagram, koo xamante ni nee na bi mu nekkee xale am ay xaw ma 8 ans, xaw ma 7 ans, côté yooyu. Yaayam dafa jël paaka ruux weenay mu dellu. Foo ko ci àdduna mu du amati ween à vie. Wallaay, témoignage mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel.
Yaayam tamit def na erreur de. Kon Cheikh borom produit yu baax yi nag, ñu ñëw nag ci li naan ay du weesu bàyyi deena. Bu weesoo bàyyi deena mooy ki nga dóoroon démb deena. Bu ko weesu wante mooy Égypte toog na. Égypte ji fattu ji na, Sénégal dóor na ko, Salah respecté na Sadio Mané. Jürgen Klopp nangul dogalu Yàlla nag ne Sadio Mané bii Yàllaa ko teg ci kaw Salah nag, Salah nangu. Ndax moom it jullit la, na nangu dogalu Yàlla. Yokk awra bi gars yi werante ci àddina bi. Ndax Camerounais yi bëgg ko, Algériens yi bëgg ko, Brésiliens yi bëgg ko, waa Mexique bëgg ko, te Seex borom produit yooyu baax yor ko. Loolu bëgg nga fésal ko ci Tektal TV, yokk awra bu amul benn effet secondaire ci diggante bu gàtt. Yaa koy def ci réew
Maa ko def ci réew mi, ci àdduna bi.
Mi. Du jóg.
Wala seen awra balaa moo jóg day yàgg.
Day yàgg.
Wala ngay gaaw a daanu, ñu koy comme ni nga ko waxee rek, gaaw a àgg daal.
Kon daal wàllum kattan moom da nga koy lijjanti. Léegi nag bu ñu jeexee ci kattan, dañu ñëw ci jigéen ci boppam nag. Bu dul yëg bànneexu sëy. Yooyu yëpp da nga koy lijjanti.
Yooyu yëpp Am nañ garab.
Ay infection yëpp da nga koy dindi.
Wallahi, infection yëpp am nañ garab.
Ay perte blanche ak xeet boobu yëpp.
Wallahi, wallahi. Cancer nga am cancer.
Cancer.
Billahi wallahi.
Cancer fa laa naroon jëm di taxaw, dama ko sakkanal nii pour bëgg laa jàppee nag ne yow est-ce que nag wér nga carrément, cancer mi ne daf koy faj cancer.
Cheikh, man ci télé laay waxee de, dama wax lu ma gëmul.
Mais cancer mel ni mi laa la wax.
Wallahi, bu nit amee cancer bul dem opérer.
Ah.
Barki Seydina Muhammad, jël sama garab.
Ne tubaab yi dañ lay jàppal jour parfois ne kii fii nangam la war a dee. Seex moom nee na da koy faj ba doo opérer, doo ci sonnati. Mooy drépano. Encore nga xam ne dañ naan feebaru ndonno la sax. Yow it neen da nga koy faj ba mu wér péng.
Wallahi, dama la jox ñaari garab nga di ko utiliser, da lay raxas sa deret ba mu set wécc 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 wécc.
Dégg nga Du ma sa opérer.
Prostate. Boo ñëwee 15 minutes nga dem sawi.
Waaw. Waaw.
15 minutes laa la wax de.
15 minutes nga dem tuuri ndox. Seex nee na prostate.
Comprendre nga?
Waaw.
Wallahi la nga zim mën naa la may secret boo xamante ne boo ko amee kenn du la kott ba jàpp la.
Secret bi ah. Waaw.
Ndayu mbaam ngay jël.
Po bi mbaam.
Po bi mbaam. Bu góor.
Bu góor.
Nga mbaam minute bu nekk daanaka mi ngi yëlëb nopp yi.
Waaw.
Ku la sànni kott balaa moo ñëw mbaam mi yëlëb kii mu toj. Wallahi la
Barke Rasul, kon ko bëgg ma ci kort dégg nga?
Benn dama mas a toog fenn, wala bu fekkee fenn la, Yàlla mu àggal émission bi.
wala nga may ko
Benn Wally Seck ci boppam.
Wally Seck ci boppam.
Mu am ko mayoon may silettement bi mu doon sol après concert. Barke Kooko toog si ay xale jigéen naan ko ah, si li ma ko def ci laa ko def moo tax nangam.
Wally, dégg li nga wax nga ah.
Barke bu fekkee fen la Yàlla bu ma gudd fan.
Ci li ma ko def ci loolu.
Bu fekkee ay fen la.
Tay nañ ma waat wala yooyu. Billahi wallahi wa Musuma ko wax li nga tudd moo tax mu dem sama xel bi.
Dégg nga lii xibaar la de, Wally Seck. Wally.
Barke Seydina Mohamed.